Ñuy dëgmal seen bëgg-bëgg ak seen yéene mooy naka la ñuy def mu bokk ci liste yooyu la. Mais nag bu ñu fàtte ne am na leneen loo xam ne taxawaay na ci wàll mooy lu jëm ci wàllu amnistie bi nga xam ne ñu ngi ko doon xaarandi. Fu mu toll nag, question bi nga xam ne jot naa antu mooy nan la ñu mën a comprendre ni que boo xam ne jàpp nañ ne il n'est pas éligible, ñenn ci ñi nga xam ñoom la bokkal ci benn kuréel, seen bëgg-bëgg ak seen yéene mooy dugal ko ci liste yi ngir mu nekk ab député. Waaye nag lu jëm ci wàllu amnistie, ndax dafa nekk loo xam ne dafa am waaw wala déet ba askan bi yëgaguñu ko, ànd naan rek la possibilité boobu mën a amee ba réussite juddu ci lu ñëwal wàllu éligibilité Khalifa Ababacar Sall.
Tool gaay, ku mu neex nga def ko la neex candidat, waaye ndax dina jàllam déet kañ mooy wax ji. Ah moom, ku mu neex nga def ko la neex candidat, waaye ndax dina jàll. Non, mais man damaa sonn si yii quoi. Depuis Manko Taxawu Sénégal ba léegi, ba mu nekkee ci kaso bi, yii lañ doon def. Après du jàll, après du mujj fenn. Léegi nag moom ban xeex lañ war a def pour mu jàll mooy wax ji. Waaye def ko candidat moom loolu xam man Babacar, bu ma neexee ma ne suba sama liste yow laa siy def, ndax bu ñu demee fële dina jàll mooy wax.
Khalifa Sall, il n'est pas n'importe qui. Ñoom bu ñu demee ba jël risque fas yéene ko investir, ah loolu moom.
Non, investiroon nañ ko mu jàll, non après mujjul nekk député. Ah ba yooyu laa tay daal. Maanaam léegi nañ ko xeex, maanaam xeex bi lan la? Mooy nañu raag ba fexe maanaam li ñu gàll ci loosam mu dañ. Bu fekkee raaga koy dindi, bu fekkee yoon a ko war a dindi, na ko yoon dindi, bu fekkee grâce la, grâce nag xam nga dañ koy ñaan.
Non, Amnistie kay.
ñu ñaan. Amnistie, waaw, amnistie. Ñu ñaan amnistie, président amnistier ko. Waaye pour kàddu yañ fi doon wax Manko Taxawu Sénégal il y a 5 ans, 6 ans.
Sàkk woon ni que ne moom soxlawul amnistie.
Xam nga Il n'est pas.
Moom nee na ñaanu ko. Amnistie. Loi d'amnistie.
Loi d'amnistie, effectivement. Assemblée ñoo koy voté.
Mais xam nga lu tax ñu waxee ko mooy majorité bi Macky Sall moo ko yor au niveau de l'Assemblée nationale. Donc tey jii même bu ñu ko décidé woon yóbbu ko l'Assemblée nationale te Macky Sall àndu ci, est-ce que la majorité dinañ ko voté en faveur de Khalifa Ababacar Sall?
Ah mais on va vers des élections législatives.
Waaw, loolu nag mooy combat bi.
Ce que demain sera fait hein.
Loolu mooy combat bi. Xam nga actuellement li gars yi bëgg mooy quand même cohabitation am ci Assemblée nationale. Donc pourquoi pas sax renverser li nga xam ne moom moo nekk tendance bi ba le pouvoir actuel du amati force bi nga xam te ne am na ko ci Assemblée nationale. Mais foog naa avant loolu, li njëkk mooy Khalifa Sall nekk candidat, ndax ñoom nee nañ coûte que coûte, ndax dem man maa nekkoon foofu ci conférence de presse ba. Mais nee nañu coûte que coûte ak nu mu fa mënti demee et sans condition aussi, Khalifa Sall sera leur candidat. Léegi nag est-ce que bu fekkee état bi Khalifa Sall nekk actuellement mën na ci nekk candidat wala mënu ci nekk candidat? Donc
Waaw, loolu laay wax, maanaam moo tax ma naan la ku mu neex nga def ku la neex sa candidat, ndax dana jàllam déet mooy wax ji.
Léegi nag dina jàll.
Li ma jaaxal, ci yan base wala lan la ñu yaakaar ba tax ñu ne Khalifa Sall coûte que coûte il faut que mu nekk candidat?
Parce que dégg nañ Sonko lu mu wax en 2019, gis nañu jamonoy parrainage bi, on se rappelle que ci la ñu quand même génnee woon ko moom ak ki nga xamante ni mooy Karim Wade, ñu jàppoon ne loolu la. Mais ca ëllëg sa la ñu rek fësal que ni lu jëm ci dossier bi ko lié woon ak caisse d'avance bu mairie bu Dakar la ñuy wax que ni moo tax mënatul, il est éligible jëm ci élection yi ñu dëgmal. Mais gis nañu Sonko mu jàppoon ne loolu li état bi defoon la ngir filtrer ay candidats yoo xamante ni mënoon nañu opposé woon ci kanamam. Mais aujourd'hui nag jàpp nañ ni ñoom il faut qu'on fasse tey à ce gouvernement là ngir wax ni que li amoon 2019 du am cette année ci. Te gis nañ dafa opposé wu farouchement moom Ousmane Sonko, buñ ko gisee ak doxalinam ak justice du Sénégal, il ne croit pas à cette justice bi nga xamante ni moom la ñu nekk, notamment ak li nga xamante ni teg nañ ko ci ndoddul Khalifa Sall. Gis nañ élection yu weesu, am na droit civique am yoo xamante ni tey jii ñàkk gi mu ko ñàkk moo ko teree woon mu mën a bokk. Donc aujourd'hui tey base yooyu buñ ci sukkandikoo, ñoom dinañ jàpp ni war naa mën a bokk. Mais question bi ñu posé woon sànq rek moom mooy est-ce que tey jii ñu ko war a valider, Conseil constitutionnel ma ko dàqoon, ndax du ko dàqaat ren? Parce que le dernier mot tamit le revient, c'est ça le problème qui se pose.
Waaw, ay Aïda Mbodj, bu ñu ko dégloo bu baax, mu ngi wax daanaka ci question de parrainage bi ak Khalifa Ababacar Sall, taxawaay yi nga xam ne jotoon na ko am laataa ñuy dugg ci loolu. Mais tey bu fekkee jàpp na disposer na toutes les cartes pour mën a nekk candidat wala pour war a mën a nekk koo xam ne dinañ ko investir également, te quel que soit alpha hiérarchie bu ñu war a mën a àbb la. Donc dafa mel ni défi la ci seen diggante ak hiérarchie ba nga xamante ni moo ci war a te dernier mot bu fekkee ñoom yoruñu ko tey, mën nañu wax seen yaakaar, mën nañu wax seen bëgg-bëgg. Mais nag comme Khalifa Ababacar Sall moom li ci gën a jaaxal ni nee na moom kenn mënul wax ba moom mu ñaan pour ñu amnistier ko, loolu aussi également beneen côté lay doon. Lenn rek moo fi nag mooy fippu, te fippu gi ni mel tamit kenn mënul xam ndax dana jur le positif waaw wala déet. Te ci geneen wet également am na beneen fippu boo xam ne moom la ñuy xaar ci seen côté, mooy ce qui est question parrainage bi.
Te dama jàpp ne tey ak mbir mi ni mu xatee nii, il faut ñu xaar beneen protocole boo xam ne war nañ ko mën a am pour que réussite mën a judd ci côté boobu. Mais ce qui est du cas Khalifa Ababacar Sall, man dama jàpp ne beneen polémique moom lañu fas yéene créé waat, mais réussite moom du mën nekk.
Nañ laaj docteur xalaatam ci mbir mi bokk, monsieur Seck.
Ah bon, li mën a wax, dama ni bon, c'est de bonne guerre, hein. On est en politique. En politique, il faut que ngay poser ay jalons yoo xam ni dans la perspective des élections, lan nga mën a def pour mën a teg. Par exemple, saa yi sax di nga sànni benn affaire boo xam ni c'est pour pousser les gens pour ñu dem ci loolu, alors que du loolu mooy sa objectif quoi. Parce que gars yi ci boppam ay ruse rek la ñuy jouer entre ñoom quoi. Et comme on sait ce que demain n'est pas, xamuñu lan la, donc c'est normal que ñoom ñu lancer loolu benn genre ballon de sonde pour voir la réaction des choses des autres. Mais je ne pense pas que dinañ dem ñoom ba jël risque peut-être di investir koo xam ni demain mën na ci am ay conséquences yoo xam mën nañu invalider seen liste, parce que perte bu ngadd lay doon. Je me suis dit que ne peut-être ils vont pousser pousser, bu fekkee ni jàll na, tant mieux, mais bu jàllul, yaakaaru mën nañ jël risque investir Khalifa, parce que comme je l'ai dit, ah, amnistie moom, comme lu ñuy wax, c'est-à-dire xam nga am na loo xam ni ci loi la, am na loo xam ne règlement la. Li jëm ci règlement moo jëm ci président de la République ak ay décret. Leneen li loi la. Dama ne même bu dul loolu, su fekkee ni ñoom xeex nañ ba am majorité à l'Assemblée nationale, ils ont la possibilité de voter une loi d'amnistie concernant aussi bien Khalifa Sall que Karim Wade. À partir de là, moom mën na dem ci dynamique élection présidentielle. Je ne pense pas que assemblée intéressé na leen. Peut-être wax la rek pour pousser gars yi, sama xalaatu bopp la quoi. Donc je me suis dit que ni loolu rek la.
Bon, bien sûr, ndax am na ay gëstukat yu bari yu nga xam te ne tey jii loolu la ñu jàpp quoi, parce que xam nga tey jii le président Macky Sall moom, bu ñu xoolee démarche am, moom mu may Khalifa Sall li nga xam te ne moom moo nekk amnistie, arrangement am lay doon ci du moment où que bëgg na tey jii nii ci jamono jafe-jafe yi nga xam te ne nekk na ko ci élection yi ñu génn ak élection yi ñu dëgmal yëpp, pour am benn gros poisson bu nga xam te ni peut-être dana rejoindre camp. Te loolu bu ko defoon dina créer suspicion ci biir ñi nga xam ne ñoo nekk waa Yewwi Askan Wi. Ils vont dire que ne peut-être Khalifa Sall def na comme peut-être yenn ci leader yu mag yi nga xam te ne ni transhumé nañ dem ci biir pouvoir bi. Donc tout ça, c'est des choses yu nga xam te ne ni ñoom waa Yewwi Askan Wi xam nañ ko. Moo tax Khalifa Sall ci boppam, Macky Sall jéem na def lu nekk, gis nañ ko mu dem ci kër bi yaayam gaañoo, mu dem di ko jaala ji tout yooyu yëpp, juste pour ay clin d'œil yu nga xam te ni dafa bëgg waa ji ñëw wala mu ñaan. Mais ba léegi ba ki nga xam ne moo nekk Khalifa Sall muy campé ci fu mu nekk ak ñoom Ousmane Sonko, que ne moom il n'est pas demandeur ci li nga xam te ne moom moo nekk amnistie. Donc peut-être seen i cokkaas la ñuy def actuellement pour élection législative yi ñu dëgmal. Bu ñu gagné wala bu ñu amee benn majorité ci Assemblée nationale, dinañ rétablir ki nga xam te moom moo nekk Khalifa Sall ci ay droits.
Est-ce que nekkul natt? Est-ce que nekkul natt? Parce que Khalifa Ababacar Sall, volonté moo nekk candidat ci élection présidentielle 2024.
Bien sûr.
Te quel que soit alpha, ñoom ñëpp ci la ñuy nekk, voilà. Mais est-ce que nekkul natt pour mesurer un peu tolluwaayu Khalifa Ababacar Sall ci biir askanu Sénégal pour élection 2024?
Mais natt ci natt, xanaa booy natt kay da ngaa mën a départ ah, peut-être réaction sénégalais
La réaction la réaction des Sénégalais pour voir exactement nan la ñu mën a gisee ndax Khalifa Ababacar Sall ëllëg.
Jaral nañu ko quoi, ñu wàcc ci tali.
Exactement.
Non, je pense pas nag.
Il faut rien laisser. Tout est possible en matière parce que lépp calcul la boo ko xoolee bu baax a baax.
Mais de toute façon, Mais daal li ci wax mooy politique bi moo war a changer ci réew mi. Gis nga, am na lu nga xam te nii bu fekkoon dafa am amutoon, kon du ñu toll fi ñu toll tey jii. Dañu nekk ci réew bu nga xam te ni léegi pour par exemple nekk à l'aise, il faut nga def tous les moyens pour éliminer ki nga xam ne jàpp nga ne sa adversaire potentiel la.
Ñoom ñaar Ñoom ñaar ñoo bokkul langue gi.
Comprendre?
Khalifa Ababacar Sall tey bu ñu ko fas yéene natt fii, xool réaction askan bi, mën na répercuter ëllëg ci tànneef bi am candidat potentiel pour 2024 ci biir Yewwi Askan bi, parce que ñoom bi ñuy signé seen pacte ba mooy 2024 ku ne mën na nekk candidat.
Non.
Mais bu yeggee deuxième tour, ku ne mën na dalal kenn.
Waaw, je sais, mais moo tax Khalifa Sall ak Ousmane Sonko, lépp lu ñu nekk actuellement ay xarit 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 la ñu jege yantoo lool. Jàppal ni 2024 ku nekk da ngay dem demal sa bopp. Loolu moom moo nekk projet bi. Maintenant nag li ñu wax mooy après ku gagné, ku ca topp dañuy def seen i fusion et tout, loolu seen i système la. Mais jàppal ni Ousmane Sonko day demal boppam présidentielle 2024, Khalifa Sall aussi day demal bu fekkee ni am na ay jotaat na ay droit am ngir dem. Mais lu ma bëgg a wax moom mooy politique bu salte bi nga xam te ne ñëpp dañ ko naxalu, mooy li dal Khalifa Sall nii, dal Karim Wade, nar a dal ñeneen ak ñeneen, moo di saa soo gisee ki nga xam te ni tey sa adversaire potentiel la, xam nga ne kii war na mën a sonal ci sa gouvernance wala mën na la sonal ci côté popularité et tout, nga jël ko fexe ba lonkal ko, fexe ba noo ko faagaagalee, ba yóbbu ko kaso, ba jël ay mbir teg ko ci kawam. Loolu la ñu wax ne Jot na tey ji Sénégal changé beneen politique bu nga xam te ni peut-être du ñu demati bay dund ay yi ñuy dund, ay nit ki faw ñu amnistier ko pour mu mun a amaat ay droit am wala tel tel tel. Je pense que il faudra que aussi ñu fexe nu ñu penché wu ci beneen yoon bu nga xam te nekkul adversaire politique boo gis ne kii kàngam la wala kii war na la mën a sonal, nga fexe noo ko.
Mais pourtant président Macky Sall, il était favorable à une amnistie par rapport ak ñoom ñaari candidats yi wala boog ñi bëggoon doon candidat. Gis nañ Karim la ko téye ca Qatar mu ñëw. Tey gis nañ Khalifa Sall mi ngi fi, mais mënta fas xànc ak morom ba, on peut dire, parce que droit civil ak politique boo ko amul, mënuñu mënoo tey nga inscrire ci liste électorale yi. Donc bu nu waxee wax wax pour wax tamit, quels sont les moyens ñoom moom la ñu war a mën a jël ngir mën a forcer la candidature tey de Khalifa Sall? Moom lañ mën a wax, parce que cëggal guy bi tey jii mi ngi revenir aat ba tey ci li nga xamante ni moom mooy ki yor organisation des élections ak la ñu tënk ci code électoral bi. Te loolu buñ ko tegee tey ci kanam rek, déjà exclure na d'office ki nga xamante ni moom moo di Khalifa Sall. Mais il faut tamit ñu xaar ndaxam dina nangu entre temps amnistie boobu nga xamante ni wax na farouchement àndu ci, laaju ko, saraxu ko, ñaanu ko. Il l'a rappelé maintes fois, plusieurs fois. Wala boog tey dañuy wàcc ci tali bi, wala boog ci yan anam dañu war a dem clamer ji li nga xamante ni moom moo di Khalifa Sall ngir mu amaat li nga xamante ni moom moo di droit am. Tey bu ñu sukkandikoo ca dossier bi nga xamante ni moom la ñuy wax ni tuddoon nañ fa Khalifa Sall, comme Sonko nu mu ko waxee, setal nañ ko ca comme ni mu ko waxee. Donc war nañ koo mën a delloowaat ak kam ak yelleefam. Waaye tey jii bu ñu xoolee ci wàllum politique ba tey, président Macky Sall en tant que tamit chef de parti, position ba mu nekkoon jógu fa ba tey. Gis nañu du boole dara ak wax. Te gis nañ yenn ci ay institutions ñu ngi jàpp jamono jii que dañoo bëgg di wañ seen loxo, di leen def looloo xamante ni daanaka du dëppoo ak li ñuy tënk ci charte yi. Te est-ce que tey jii nii ñu ko waxee nii, bu ñu ko tegee sur la table, dina yomb ci ñoom ak état bu Sénégal jamono ji? C'est la grande tamit question boo xamante ni mi ngi ñëw. On peut tamit s'opposer, s'opposer, mais tey jii Macky Sall la mu bëgg a def ak la nekk ca la muy togg, yaakaar naa ni dara du ko dindi. Te yoon statué na déjà ci mbir mi.
Waaw.
Ce que je pense.
Dañuy xaar rek par rapport ak, parce que dernier mot bi moo ko moom. Réaction askan bi parfois mu am lu mu ciy pesé. Donc am na ñuy xaar fu wanante ma jéggi gëtam ak bëgg-bëgg ñi nga xam ñoo di waaye askan bi, waaye tamit nag la nga xam ne loi électorale teg na ko ba noppi. Donc ëllëg dinañ ci xam lu leer. Leneen lu ñu xam lu leer, Ahmed, mooy Babacar Ndiaye. Xam naa vidéo bi bu antuwaale rek ñu teewlu ko dellu si waat ci li mu gën a gaawee. Ñoom ci seen biir yàgg na lool, presque ay weer mënees na ko jàppee wala ak coow mu ngi ni kur biir Sénégal ci lu jëm ci wàllum justice. Donc ñuy teewlu Chimère Diouf bi nga xam ne mooy président Union magistrat du Sénégal ci àddu bi ñu doon àddu nekki démb askanu Sénégal ñu si waat. Donc voilà, mu ngi noonu, Chimère Diouf moo doon àddu démb ak ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal.
Secret de l'instruction, mais seen dossier boobu la ñu ñëw secret de l'instruction dafa si ñëpp, parce que def naa ñu koy wax, ku si nekk am nga sa temps di wax. C'est que loolu moo ñu andil situation yoo xam ne dafay compliqué. Bu mbedd mi jëlee dossier rek, dafay compliqué. C'est-à-dire que ñi war a liggéey temps laalaguñu, mbedd mi àtte na ba pare. Ku nekk am nga sa groupe. Groupe bi nee na moo wax dëgg, beneen groupe bi na wax dëgg, parce que loolu moo fa am, loolu moo andi coow li si biti, ñëpp a ngi wax mais.
Voilà, mu ngi noonu, Ahmed. Chimère Diouf moo doon àddu démb ci boobu le dossier ci lu ñëwal diggante Ousmane Sonko Adji Sarr, parce que gis nañ sortie yoo xam ne bokkul moom sax ci la njëkkee bu ñëwal bu Adji Sarr bi ci bitim ñëw, mais tamit lu ñëwal li nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Mu jàpp ne ab dossier la boo xamante ni bien vrai sax préciser na ko ne c'est pas la première fois au Sénégal ñi gis dossier boo xam ne day ñëw, justice war cee mën a àddu, mais laataa justice di amal attem sax, askan bi amal nañ seen jugement déjà bu noppi. Mu jàpp ne nag jafe-jafe yi ñuy faral di rencontrer ci kanamu yoon, yenn ci ay tuuma ñu koy teg seen ndodd, dafa fekk ne li koy indi mooy askan bi nga xam ne dañuy jël seen ay position, mais ñenn ñi nga xam ne aussi dañu am benn jugement bi tukkee ci boobu la mbir. Dossier bi nag mu jàpp ne problème bi ci nekk yëpp wala li nga xam ne mu ngi ci lépp ak tuuma yi ñuy teg seen ndodd yëpp, dafa jëne ñeneen ci askan bi am nañ seen jugement ba noppi, ñii far nañu fii, ñii far nañ fii, jàpp ne loolu moo war a mën a nekk atte bi ñu war a dogal.
Waaw, teewul nag ñoom it dañoo war a àtte. Ci kàddoom yi démb am na fu ma ànd ak moom, am na foo xam ne moom askan wi àtteeg ñàkk àtteeg, xam mat comme match football rek, chaque jour balaa muy am ku ne di nga joxe sa kii, sa favori, wala nga joxe sa nu mu tuddati, lu ñuy tuddee loolu, maanaam joxe sa pronostic.
Pronostic, waaw.
Pronostic. Askan wi kañ fi mu nekk nii, askan wi mu ngi ci rôle am de, ñoom ñoo nekkagul seen rôle. Askan wi mu ngi ci rôle am, Débat public am na, ñuy werante, ñii far fii, ñii far fii, ñii far fee, jàpp na ñoo am dëgg, ñii far fee jàpp na ñoo am dëgg. Yéen a nekkagul seen rôle, yéen a war a àtte.
Waaw, loolu nag indi na ci ab leeral.
Ñoom ñoo war a àtte fi mu toll nii, maanaam li muy wax nii moo fi mës a am.
Nee na bu ñu xoolee Nee na doyen des juges, bu ñu ko maanaam décret bi, il faut mu xaar benn weer pour mu mën a dem installé wu, mais nee na installé wu na ba noppi, mais bu mu.